Jaara ba dama la bëgg a yombalal.
Oui.
Xam nga nii te yow tu l'as bien défini, mooy dafa am une vraie opposition. Une vraie opposition mooy ñoom Barth, ñoom Bougane, ils se cherchent encore. Waaye xam nga ñooñu mënoo musa ko waane ba xalaat ne dañ xëy suba di dem ak ñii. Xam nga sax fu may waxee, c'est-à-dire dafa am ñoo xam ne ñooñu danoo nekk ci radicalité. Ñi ngi defaru nag di defar jàjj yeeg yooyu, waaye ñooñu mënoo xalaat ci àddina, mënoo imaginer ne Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany.
Borom kër gi nag tey.
Benn Macky Sall, waaw, benn Macky Sall nga ni ñii dinañ dem.
Dëgg dëgg.
Di naanandoo café.
Ak ñee.
Ak ñee. Dafa mel tamit comme te ci ñooñu nga boole sa yaay ji toog. Xam nga man damaa taxaw carrément.
Yow sax yaay radical bi.
Man maay opposition radicale.
Waaw, yow yaa ubbi buntu radical.
Man Voilà, man damaa nekk ci radicalité. Ñoom ni ñu radicalee ak man, nu ko raw laa radicalee ak ñoom. Saa yu ma xëyee suba, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom bi ñu dégager comme ñun ki war a njëkk a dégager mooy Sonko. Diomaye mais mooy ñu ko dara fii ak 2029.
Yalmin bi, yalmin bi.
Yalmin mooy ñu ko dara fii ak 2029, mais au moins borom sourire bii na njëkk a dégager.
Dëgg la.
Moom bu dégager, ñu xaw a nooyi tuuti, xaw a nokki, daal di muñ nag, téye sunu ñëpp, dafa sunu carte yi, sunu kii yi. 2029 Pastef ci boppam.
Abal ñu.
Abal nu suñu réew. Ñu mel na ñun ñii, boo ko xoolee ba xool, matuñu juróom. Mooy man ak sama njaboot, mooy yéen ñii ak Bart ak Bougane, njabootu Bougane ak Macky Sall. Macky Sall nag mooy tête de file bi. Après nag mu am, xam matuñu juróom. Léegi mu am nag des jaam défini, ay jaam yoo xam ne ni ñoom dañoo jaay seen ngor, jaay seen diine ndax bëgg poste, tapet prison.
Waaw, tous.
Ak foog ñoo ne bu ñu déggul monsieur le ministre wala monsieur le DG, monsieur le nangam, dañuy torox. Jaam yooyu ñoom dañoo leeral seen bopp ne ñoom mooy ñu fëgg ci coalition Diomaye ak dégg nga toog di layam layam ak nangam. Am nag beneen ñoo xam ñoo gën a intelligent. Xëcc ma, tegal ma photo Aliou nga, sama grand la.
Borom écarté yi.
Borom écart, mais Ali grand écart, Ali de ma ko gis mu toogee ay temps yi fu ma dégg Ali dama teg seetaan ko.
Waaw, la wax loolu.
Ali, xam nga démb wax na lu am solo. Man ba ma xaw ma moom moo ngi invité démb. Sànq ba ma yeewoo ci ngoon si, ci lañ ma yónnee.
Li mu wax.
Waaw, te xoolal di ma ko yónnee sax, ki ma ko yónnee kilifa la de. Na ma yow sa grand bi lu muy wër temps yi, mi ngi wër plateau télé jinax ba ko invité mu ñëw toog. Donc ba ma toogee ci laa dem déglu, seetaan émission ba. Xam nga Ali écarté naa écart, def na grand écart a tax te grand écart boo xam ne nii vraiment grand écart bu déséquilibré.
Maa la wax loolu.
Ndax 99 % yëpp dem na ci.
Moom koy Ali bañ ko convoqué ba léegi. Ali kay bañ ko convoqué ba léegi.
Ba pare Ali.
Nii nii la nii la.
Ali Momar def ñu médaille yow Ali mootu sa toog bu baax ndax.
Li kay moom koy jégg na.
Écarté na xoolal Ali.
Def fii rek.
Ali Ali fi mu ne Ali xam mënatul toog normal.
Billaay wallaay.
Tellement nee na nii nii nii.
I xoolal.
Te non, xaaral ma ñëw rek.
Communication.
Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Doo ko bàyyi mu wax.
Kii dama nga xamee yoo xamee wala nii.
Non, man xaw ma ko sax.
Moo dama nga xam.
J'ai même pas son contact.
Moo dama man dama ko xam, man dama ko xam bu baax, mi ngi may seetaan te lii dina ko jot. Mi ngi toog nii di seetaan ci émission dara te émission bi moom sama xarit la. Waaye qui aime bien châtie bien.
Day dóor rek.
Dama ne nee naa la kii man ak moom xaw nañu xamante tuuti. Donc Ali léegi genre Ali laa lay wax. Mooy race bu bees.
Li rek a des.
Waaw, non, ba ma de fii ma des.
Fii daal la des.
Fii ma des fii.
Lépp dugg na.
Lépp dem na te malheureusement.
Waaw.
Mooy ñeen nañ ko ñemeegul.
Dañ waaw, voilà.
Voilà, ma ñëw. Maay wax.
Yaay wax kay, jéeg bay wax.
Jéeg bay wax te tey la alxamis.
Waaw, ba pare nag mu muurul xonq.
Mais nag am naa xelu déggal ci tuuti blanc.
Waaw, blanc, wax nga dëgg, wax nga Billaay wallaay taala.
Du rouge sur du blanc. Waaw, ba ci dàll yi sax.
Rouge blanc.
Rouge blanc.
Te ko mbéj.
Donc te Ali bi may seetaan te xam na ne kii wax ak moom ministre de l'intérieur la, waaye xam ne kii wax ak moom tamit ku tey état yi wax. Moom xam na ma. Donc Ali mi dafa am race bu bees boo xam ne nii day doog a juddu, doog a feeñ. Te ñoom xam nga dañuy feeñ en temps de jalax-jalax. Ali est de loin beaucoup plus intelligent que sëñ Mbacke Ndiaye. Xam nga sëñ Mbacke tamit sama grand, sama couse, sëñ moom.
Non, moom ñaari baaraam.
Sëñ moom jéem na.
Sama papa la.
Ça va, dégg nga wala man mi sama ko dañuy dégg tout le temps de sëñ jéem na fi lu ne, moom def na ba créé ay mbokk.
Billaay wallaay.
Man tamit.
Lu ne sëriñ moom xel wax na fi lu ne sëñ Mbacke Ndiaye.
Billaay wallaay.
Sama couse bu pare dina ma woo. Dégg na fi lu ne.
Maa la wax loolu.
Écarté na ba sonn.
Billaay, plateau yëpp wër na ko.
Plateau yu ne wër na, bu ñu wër plateau te ñoom ndeysaan opposition de plateau la ñu. Ñoom ci plateau la ñuy wër te xamuñu ne plateau yi nem toog.
Non, sëriñ moom.
Ñee Ñaar ñee, les deux là-bas.
Médiatique.
Lu ci ëpp xool ñu plateau yooyu. Ndax deux yee ñoom ci réseaux sociaux lañ ne. Ñee ce sont des liveurs. Te ñii vieille garde bi. Ñii gëmuñu leen.
Déedéet.
Léegi nag ñoom genre àll yi mooy opposition de contribution, opposition de nganale. Boo xam ne nii vraiment dañoo piis a piis a piis ba sonn, waaye ñii dañoo déggul daaj. Te ba pare période bii, xam nga ñoom ñu foogoon ne période bi période bu baax la. Mais malheureusement période bi baaxul. Ndax ñii seen bopp lañ tal. Ñii ñaar ñii, ça chauffe là-bas. Dëkk baa ngi tàng. Jalax jalax jaa ngi bari. Ñoom dañ si ñëw. Aussi fi ñu toll nii, si panique générale la ne.
Maa la wax loolu.
Yalmin bee moomin bi ma mi ngi politique. Xam nga ma la wax. Ñoom dëkk baa ñu toj léegi nag, ñoom ñi ñëpp xam nga ñu def ni lan la. Genre xeetu appel d'offre. Ne ku nekk bu gisoo ñoom ñii mooy moom ay Diouf Sarr yooyu. Façon googu ñooñu ñëpp bu ñu demee toog ci plateau dañuy jéemoo def clin d'œil, xam nga, piis nii, xam nga, appel d'offre def nii piis, xam nga, wan xale yi xaw a neexalaale.
xaw a neexalaale Di proposer ay solution.
Voilà, wan xale yi de ñun ñu ngi ci wet gi. Ñu ngi ci el gi.
Bu leen di fàtte.
Bu leen di fàtte daal di ñun mën nañu jël solution bi. Ak gisoo ay de fexe na ba ne fexe na ah ñaata yoon la Ali bërëxal de. Xam nga ñun ancien ministre de l'intérieur, ñun presque booy ndékki dégg nga Ali ak communication. Non, man dama bëgg Ali.
Ndekkee.
Communication la mu xool, nee na ak ni mu toogee grand boubou bi, nee na xool Ali grand boubou la may ni nii.
U fauteuil bi.
U fauteuil fees del ci fauteuil bi la nii. Ndaay de boobu Ali wax la yéen. Yéen ñu toog foofu. Wala yàlla Ali da leen multiplier par 2 millions.
Maa la wax.
Wax la yéen. Yàlla mi bee lay waxal. Dégg nga, ak ku dëgër bopp ku nekk ci wet gi, te kooku ku dëgër bopp kooku bëggul ji. Léegi kële kee moom yalmin bee fi mu nii ci politique la ne. Moom dafa nekk ci jéem a récupérer base kee. Yaa ngi dégg? Maay wax nag, damay junj rek, ci weeru koor laa ne. Léegi nag fi mu ne aale nag ba mu ñëwee def grand boubou bu def dara. Dara bu maa xam dafa mun sañ.
Waaw, dafa mën bés.
Dafa mën bés, te dafa xam moment. Yaa ngi dégg? Ñëw na def na écart, te boo xoolee aal temps yi xam na ne fii nii ça chauffe. Ça jux-jux yi. Ça bax bax yi. Xam nga aale ngi wër plateau Sénégal gi yëpp. Naan mooy Ali mooy l'ancien ministre de l'intérieur le plus présent. Ci tey bu soo ko gis musul kenn musu gis lu mel nii. Mi ngi wër ci plateau Sénégal gi yëpp. Doo daa def naa lii, waaw, loolu mooy wane expérience am. Xam na ne ñaar ñee mënuñu dara, xamuñu dara, amuñu link, jaxasoo nañu, ça chauffe. Mu ni xaar waa genre dara ak koppati bi, xam nga, dëngal koppati bi tuuti ñëwaale ñii ay espoir la leen def.
Billaay.
Ñëw naa ne waaw.
Da ngeen ko may plateau.
Da ngeen may plateau tribune. Mu ni waaw, xam nga ministre de l'intérieur booy ndekki sax information nga ndekkee, ñu jox ndekki. Dégg nga, boobu mooy boobu code la yónnee kee ne ko xoolal, code la yónnee kee ne ko. Ne ko Ba may xam ne ki nga remplacé nii, xam ne ne Bamba Cissé bi téyewul dara.
Bokk naa ci.
Xam ne ne Bamba ay melentaan la téye. Bamba lu mu téye? Bamba téye dara. Alors kii vrai ministre. Et puis dégg nga kii am fu mu la coroxalee daal ne waa xam nga man ba ma nekkee ministre de l'intérieur, premier ministre mosuma woo di ma jox ay Boobu xool kii moom Jomaay lay Lay clignoté, ndax xam na ne fii nii ah kii moom Bamba Cissé ma waxoon naa ko fii, c'est mon frère, mais Bamba ci boppam xam na ne ak su barki dem ba ko boo su génnee foofu nag Bamba moom sëriñ yi aay na boo su taxawee carrément endossé responsabilité daay ne maa ko ne demal kooku l'histoire dina ko bind si ñëw.
Instruction. Lay waxal.
Bamba jamono jooju xam naa bi ministre waxee loolu.
Nooy na dafa ne alhamdulilah.
Alhamdulilah, tëddaat.
Alhamdulilah, tëddaat.
Xoolal Xoolal.
Nitam.
Dafa mën nitam nag.
Non, mais neen tuuti, est-ce que xam nga non, neen tuuti, est-ce que xam nga Mais faut il protège ses gars.
Il protège ses ses soldats.
Loolu c'est sa première qualité. Mais c'est aussi son premier défaut.
Défaut.
Bah oui.
Xoolal, pour war la ne Bamba Cissé jël na capitaine au rebond la koy si cadeau bi ko su defar ci saasa la naaw ci ca page Facebook am, posté daay ne tagg, jël Usu tagg ko.
Ah, bëri na.
Eh, yow da nga wax loolu. Yow man may topp kaa. Xoolal Bamba fa mu toog noonu, Bamba Cissé fa mu toog ca assemblée.
Waaw.
Na gàtt gàtt Ousseynou ñu wax de.
Waaw, mu ngi
Mais Bamba ci saa si laqatu na nii. Door xoolal laal Facebook am ak tiit ba tiite, xoolal daal di ne tey photo Ousseynou da ko daj ca poste ba. Ne ko quel homme.
Billaay.
Quel kii, quel nangam. Quel kii, tagg ko, xoolal tagg ko joojooy boobu.
Tagg ko.
Bamba, xam nga Bamba doful, avocat la. Te Bamba.
Xam na ne waa ji génn na ko ci.
Non, ba Bamba su boo seetlee temps yi Bamba dafa wàññeeku. Bamba depuis conférence de presse bi, Bamba dafa gën a perte de poids, gën a ndaw. Mais bu Usu da koy Usu nag moom li mu wax keroog dootoo ko dégg, Usu waxaat ko. Xam nga Usu Dafa juum ba coow lu jógee, Usu dootu ko te jàppal maa la ko wax neen tuuti.
juum.
Yow xam nga Usu dana fexe ba rectifier. Gis nga Usu.